Amis téléspectateurs de Dental TV, La Tigresse mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Tey nag maa ngi fi dalal ki nga xamante ne champion bu mag bokk ci écurie ba la nga xamante ne moom mooy Parcelles Mbooloo, di kan ki nga xamante ne moom mooy Moussa Dioum. Dama koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo, présenté wu ñiy safoo Dental TV. Mbër, nuyu naa.
Waaw, fay naa la. Ñi sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di nuyu waa Dental TV bi yëpp, di leen wax ne daal tey dalal biñ ma dalal kontaan naa ci lool.
Ok, waaw, Moussa Dioum, nee naa yow sax kenn dootu la présenté fii ci Sénégal parce que ñëpp xam nañ la nga nekk mbër yàgg a toj li nga xamante ne mooy arène bi, mais dama bëgg nga présenté waat, wax kan mooy Moussa Dioum, parce que am na ñoo xamante ne loolu noonu xaw na leen ump.
Waaw, Moussa Dioum nag benn boy la bu juddoo Rëbës, màggee Parcelle, parce que man ñun ñu ngi toxu Parcelle 86. Kon bi ñuy ñëw Parcelle sax boobu xaw ma dara. Foofu nag la ñu nekk. Yàlla def Parcelle mu nekk dëkku làmb, ndax ñu fekkoon fa ñu mel ni ñoom Mathieu Pereira, Yaram Gueye, Baboy, Tafa Gueye bu mag, gaa yooyu noonu ñu ak ñoom Xaadim Gajaga, ñoom Zos, ñoo tax ñu après ñu dugg ci làmb quoi.
Ok, ban année nga dugg li nga xamante ne moom mooy ci làmb ji, song li nga xamante ne moom mooy arène bi, bëre door?
Waaw, bëre door presque maa ngi ci dëgg de 2003 2004. Waaw, ci laa ci bëre quoi, ci laa njëkk a bëre sama premier combat maak Issa Ba.
Yaa ak Issa Ba, da nga ci am victoire wala défaite?
Waaw, dama ci am victoire ci jour combat Rong Mbalax la woon ak Rasta. Rasta, waaw.
Ok, Moussa Dioum, say fans namoon nañ la. Moussa Dioum fan la nekk? Foo réeroon ba ñu gis ne combat yi nga xamante ne moom moo am ci saison yi yëpp gisuñu fi Moussa Dioum? Moussa Dioum fan la làqatu woon? Wala booy yi ñoom ñoo ñëw, Moussa Dioum ragal booy yi moom moo tax mu daal di daw? Dégg naa ci wewu bay ñu ne Moussa Dioum ma nga fële ca Europe di def moodu moodu. Loolu am na wala amut? Foo duggoon, mbër?
Waaw, sant Yàlla rek, maa ngi ci dëkk bi, maa ngi ci dëkk bi. Non, bul wax sax man, mais da ngay xool làmb fi ñu toll nii ni mu demee, ndax ren boo gisee Modou Lo, Balla Gaye ak Eumeu Sène rek presque ñoo bëre, genn wàll gi yëpp bëre wuñu. Làmb moo xaw a am ay tuuti jafe-jafe, te lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara, parce que ñun ay mbër lañ, bu ñu bëriwul perte nañ, te làmb rek lañ am, defuñu leneen lu dul làmb. Waaw, mais man làmb laa am, amul kenn ku may delloo avance am. Man jox nañ ma Siteu, moo delloo avance bi, jox nañ ma Modou Anta, moo daw, Thiat, Quench, Diène Kaïré. Xam nga kon man bëgg naa bëre, te man nekkuma fi di la wax lii wala laa, damay jaar ci digg bi ne la ñii ak ñii doon nañ dox sama combat ak ñoom, mais ci ñoom la yàqoo. Man làmb rek laa am, defuma dara. Su ma sañoon tey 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 dem may bëre, mais mënu ma dem forcer ne tey damay bëre kii par la force. Faaw ñu am ñu ko organiser, ñi ko organiser nag, même buñ koy organiser, kiñ ma bëgg a organiser bu bëggul bëre, du combat bi du mën a sotti. Loolu moo tax bërewu ma. Mais nag Yàlla def na demoon naa Amérique. Dem Amérique bi nag, sama mag bu baax Malick Lay dama toog fii toog bu yàgg, mu ne ma: "Moussa, comme yaa ngi fii toog fi toog bu yàgg, da ngay dem nga changé waat fii, demaat entraîné." Moom mu tiiwal ma, jàppale ma, defal ma lépp. Vraiment ma koy sant di ko gërëm. Ma dem Amérique nekk fa 5 mois 27 jours, mais ñëw naa. Mais du ci man, man bëre rek laa bëgg, parce que làmb moo tax ñu xam ma, waaw.
Ok, mbër yi lay daw, loolu moom moo waral année blanche bu bari bi. Année blanche moom jigul mbër.
Non, année blanche baaxul ci dara, baaxul ci dara, day fay mbër sax, parce que niveau bi nga nekkoon sax da lay wàccee. Waxtaan wax dëgg ca la tax, ndax ñii ma fi lim tey, bu làmb waxoon dëgg war ma bëreeg ñooñu sax, heure bi waroon na fekk ma nekk ci kaw. Mais tey am na loo xamante ne nii nga toog bañ a bëre amul sens. Mais man bëgg a bëre moo tax ma dem ba wàccoon di nangoo bëre ak ay Caat ak ay Quench ak ay Diène Kaïré.
Ñu gis yaa ngi woon fële nga xamante ne moom mooy États-Unis di entraîner. Lan ngay waajal? Pourquoi le retour de Moussa Dioum?
Non, man kay damaa bëgg a delluwaat.
Da ngay delluwaat?
Non, damaa bëgg a delluwaat ci.
Da ngaa am combat moo tax ngay delluwaat wala amagoo combat?
Non, amaguma, mais am na yuñ may dig, yuñ may wax yoo xamante ni ñu ngi ciy waxtaan. Waaw, ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi ciy bëgg a sori. Moo tax ma bëgg a dem waajal sama bopp bu baax a baax a baax, waaw.
Ban défaite moo la gën a metti ci défaite yi ñu la daan?
Amul benn défaite bu neex, amul benn défaite bu neex, amul benn victoire bu naqari.
Mais am na ci boo xamante ne mbër bi dangaa jàppoon ne mbër bi yow yaa koy daan, far nga dem Yàlla weddi nga daanu.
Mbër yi ma bëree ñu daan ma yëpp, pour man maa leen man. Loolu moom dama la koy teel a wax, parce que xam nga soxna si, man bëre yi nii nit ñi sax jàpp nañ ne xeex, mais man ci bëre simple laa gënoon a lañ ma gënoon a xam. Man lii Reug Reug doon def, loolu laa doon def. Man dama daan dem ci.
Medina bëre fa mu jeex ci même guddi, ma dem Saf Baar mu jeex ci même guddi, ma jubali Caaroy. Damaa jàng bëre, ndoxe naa Parcelles, Pikine 3 at ci jàngi bëre.
Ok, en tant que mbër, noo gisee tournoi bi nga xamante ne waa CNG ak ñi di promoteurs yi ñu ngi ko doon waajal pour mbër yi? Parce que instant bi mbëru VIP yi dañoo waxoon ne dañuy tëgg benn tournoi boo xamante ne Modou Lo, roi des arènes, moom moo ci war a bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2, Eumeu Sène. Ba xam tournoi boobu yow gis nga ci ne tournoi bu ñu war a def la wala ku ci nekk na xaar sa adversaire rek?
Waaw, mais loolu baax na, loolu baax na, parce que loolu day defar làmb, day yokk làmb, parce que bu ñu waxtaanee wax dëgg ca la ñoom noonu ñuy bëree benn combat ci at bi gënalu leen de. Benn combat ci at amul sens. Tey jii di ñu bëre woon seen biir, ñu tegal leen tournoi, ñu bëre, au moins dinañ bëre trois wala quatre combats ci saison bi. Loolu seen bénéfice la, dañuy am compétition ba pare dinañ am xaalis, waaw.
Ok, damaa bëgg nga waxal ma cinq clés yoo xamante ne noonu la mbër dina ko daanee mbër, parce que ñun ñi di def reporter làmb xamuñu ko. Da ngay gis ñu naan tegal na ko 16, mbër bi dugal na tànkam fii, roofoo nañ, te li ñuy wax sax ñun xamuñu ko. Parce que dégg naa te keroog nu mu tudd ki nga xamante ne moom mooy Père Khadim Samb, ñoom aussi tamit suñuy ancien lañ, yàgg ci li nga xamante ne moom mooy làmb ji, nee na tegal 16 bokkul ci làmb.
Non, xam nga jamono ju njëkk ja ak léegi bokkul ci wàllu ni ñuy kiiwee, ni ñuy décortiquer, maanaam jël yi. Xam nga bu njëkk ba da ngay gis ñu naan xattar bi, ñi naan mboot, ñi naan busulu. Xam nga busulu benn genre kele la boo xamante ne ni am na boo yoo xam ne boo leen ko doon wax fi ñu toll nii xamuñu lan mooy busulu. Njiin dafa am ci bëre, tegal siège dafa am ci bëre.
Pour man njiin bu ñu lay bàkk rek, njiinoo njiin faramaare.
Njiin mooy comme nga daw, nit daw di la song nii rek, nga puus bopp bi rek dóor ko tànk mu romb la, loolu njiin lañ koy wax. Tey booy yi nii, xam nga bëre bi léegi dafa évoluer, bokkul ak bu njëkk ba, parce que bu njëkk ba dafa yemoon ci fii rek, mais léegi dañ ko moderniser. Gréco-romaine dafa am, lutte libre am, xam nga yooyu yëpp dafa am. Tey ku nekk ak sa xeetu jël bi nga am. Moo tax léegi des fois ñu ne la Xaadim Samb mu ne tegal siège amul, tegal siège am na. Léegi loolu lan lañ ko mën a wax? Kon li mu Eumeu Sène daane Modou Lo, loolu lan lañ ko mën a wax? Tegal siège la.
Ok bër, sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy le nouveau roi des arènes, ñu koy nuyu de passage, muy Modou Xarañ Lo, gone ak Parcelle googu, parce que bu doon bëree, ku xam Moussa Dioum xam ne moom ak Modou Lo nii lañ defoon, mais léegi distance bi dafa xaw a def nii. Yéen ñaar da ngeen am problème wala nu mu fa demee noonu? Parce que tamit yow yaa ko jiitu ci làmb, ñoom Zos ñoo ko jiitu ci làmb, moom mu ñëw rek yëngal Parcelle ba yéen ñi nga xamante ne yéen yéen a nekk waa écurie nu mu tudd Parcelle mbooloo feeñatu leen, parce que Rock Énergie daf leen nëbb. Est-ce que loolu noonu taxul nga xaw a am benn éloignement ci sa diggante ki nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ Lo?
Non, yow bul wax loolu. Xam nga Yàlla moo bind wuutale, ñii mën ñii tële. Nit da ngay bokk ak moom ndey ak baay, ngay daj lu mu mënta daj, mu mën a am loo mënta am. Modou Lo li mu am nii, Yàlla suñ borom moo ko may. Dañ koy ñaanal Yàlla na koy yeggalee ak sagoom. Soxor du am, kañaan du jiitu. Ñun amuñu xol boobu sax. Combat bii passé dafa fekk man nekkuma fi sax, nekkuma Dakar, loolu moo tax. Mais man ak moom amuñu benn xaar ma Yàlla. Sama rakk la, sama xarit la, sama doomu ndey la. Dañuy déggante téléphone, dañuy waxtaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais des fois jamono da lay tënk ba nga xamante ne nii yaa ma gën a xam, mais du loo xamante ne nii ay kii la ak yooyu. Non, loolu bul kii, parce que moom ci boppam ñun ñëpp dafa soxla suñu xalaat, te lu mu ci am des fois dinañu woo laaj ñu suñu xalaat. Lépp luñ ci xalaat ci lu baax ñu wax ko ko, lépp luñ ko mën a jàppalee si suñu xalaat bu baax ñu jàppale ko.
Modou Lo Ama Baldé, làmb la wala du làmb? Parce que ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, bëtam instant bi tegu ko ci kenn ci lu dul ki nga xamante ne moom mooy le Roc des Parcelles Assainies. Loolu combat la wala du combat?
Waaw, combat yëpp combat la, combat yëpp combat la. Combat Modou Lo Ama Baldé combat la. Combat Tapha Tine ak Modou Lo combat la. Combat Balla Gaye ak Modou Lo combat la. Combat Modou Lo ak Bombardier combat la. Mais fi ñu toll nii jamono ji, Modou Lo moom mooy créer ay événement, moom mooy seet ku ko neex mu bëre ak moom. Du nit ñi ñoo naan Modou Lo kii la war a bëre de. Modou Lo moom mooy seet ne kii laay bëreel te kooku lay bëreel, parce que moom moo taxaw position boobu. Noonu la demee.
Saison bii di ñëw, yan mbër nga gis ne ñoom ñoo war a bëri?
Waaw, saison bii di ñëw moom ñëpp dañoo war a bëri, parce que combat yu bëri daf fi xej, combat yu neex daf fi nekk.
Wax dëgg ci la Bombardier gis naa ko, ma koy saluer au passage, mu def geste bu rafet, geste noble, ne day may booy sens, day may ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang, ñoom Reug Reug. Loolu la faaw ñu bëri seen biir ñoom ñëpp, xam nga mu nekk ay combat yoo xamante ne combat yi neex lay doon.
Ok, tey ñan nga gis ne ñaar ñi ñoo war a bëri ci saison bi? Tey boo doon def di décortiquer comme ça, Modou Lo kan la war a am, Balla Gaye kan la war a am, Eumeu Sène kan la war a am, ñan nga war a boole ci saison bi di ñëw, nga gis ne ñooñu bu ñu combatwee rek làmb ji dina neex?
Non, combat yooyu moom, foofu moom combat yi neex daf fay war a am. Combat yi neex, Balla Gaye mën na bëreeg Modou Lo, Balla Gaye mën na bëreeg Eumeu Sène, mais Eumeu Sène du bëreeg moom, Balla Gaye mën na bëreeg Bombardier. Affaire yooyu, combat yi foofu, soxna si, même Tapha Tine mën na bëreeg ay ñoom Tapha Tine Lac de Guiers, combat bu neex la. Pourquoi pas? Tapha Tine Lac de Guiers dafa war a neex. Ama Baldé ak Gris Bordeaux dañoo war a bëre.
Ok mbër, instant bi kan nga teg sa bët?
Non, man moom doxuma di siibale kenn. Man làmb moo ma fi bàyyi. Làmb du wasin, day du len la du biir, day xëy rek wasin. Man du ma topp naan jox leen ma Samba, jox leen ma Demba, mais man kun ma jox damay bëre. Buñ ma joxee Siteu damay bëre, buñ ma joxee Modou Anta damay bëre, buñ ma joxee Thiat damay bëre, buñ ma joxee Coens damay bëre, buñ ma joxee Diène Kaïré damay bëre. Man làmb moo ma fi bàyyi. Man làmb laay dund, aw ma lu gën làmb.
Bala ñoo tëj nag, dañ lay, voilà, dañ lay nu mu tudd, massawu, ndax temps yee ñu ngi seetaan benn vidéo muy jëyee ji amoon fële nga xamante ne moom mooy ca Parcelle. Ñu gis la nga def reportage xale bi nga xamante ne loolu daf ko dal, salan la.
Waaw, kooku sama doomu mag la, maag papaam ñoo bokk ndey ak baay. Moom sama doom la woon, sama xarit la woon, parce que moo ma doon indil añ chaque jour. Waaw, moom nag Yàlla dafa dogal ne lu war a am rek moom, parce que quatre cinquième xaw ma sixième maison ak sunu kër, foofu la balcon bi daanoo seen kaw. Amoon na ñaar ñu nekk ci kaw, am benn woy bu nekk suuf, mais moom affaire bi dafa metti woon trop trop trop. Moom presque balaa moo dee sax benn tànk bi dafa dagg tàppit. Waaw, xam nga loolu dafa metti, balcon daanu sa kaw, sa loos yeeg faar yeeg yëpp, xam nga yaa ma gën a xam, bopp bu toj. Xam nga beneen xale bi Xaadim, ñetti baaraam yi dafa dagg tàppit. Am na ci koo xam ne ndigg lii, mais lu Yàlla li ma naan dee ak wërsëg ñoo yem, foo nekk mu fekk la fa. Lu war a am kenn mënu ci dara. Te ba pare tamit ñuy sant waa koñ bi yëpp, parce que bi mu amee balaa ñoo ñëw ci lieu bi, ñoom la waroon yëpp def nañ ko. Metti na dee bi, mais mettit ba pare nit ñi ñëw taxawu la. Bu nekkoon 1000 dina wàcc ba zéro. Ñuy sant ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Moussa Sy, maire Parcelle bi, moom it taxawaayam rafet na keroog, ndax ñëw na fa, booy bi daa affaire bi daanoo ci kawam 3 heures, fa la nekk, fa la nekk ba ñibbi. Biñ ko ne booy bi gaañu na, mu ñëwaat kër ga, fa la nekk ba une heure moins. Jour bi ñu suulee booy bi, ñëw na kër ga, fa la nekk, fa la nekk ba ay 9 heures ci guddi mu soog a ñibbi. Ñu koy sant di ko gërëm, parce que loolu la dëkkandoo di jëriñ moroomam, ndax wane na ne kat Parcelle lañ dëkk, mooy suñu maire, ñëw na taxaw ñu, lépp luy waroon ci bés bi def na ko.
Ok, ñu ngi koy
Tamit sant naa waa Parcelle yëpp, mais sant naa mbër yi, parce que Garga Mbossé mu ngi Amérique, mais foofu la ma wooyee, Baye Pël, Tapha Tine, Papa Sow, Serigne Ndiaye numéro 2 bu Faas. Presque maanaam ñi ma am na ñu ma woo ñu bëri ñoo xamante ne nii sax mooy loolu. Malick lay ndeysaan, sama mag, sama xarit, moom borom Espagne, mook jabaram Oumy Coulibaly. Chaque minute ba fii may wax ak yow, chaque minute dañ may woo ci affaire bi. Ma leen di sant di leen gërëm. Mati Thiam Dogo amuñu fayam, Pa Elimane Yadd ak Du Dieng. Koñ bi daal fàttewuma kenn, tonton Tons Gueye, papa yi ñoom Pape Gueye, ñoom ñëpp daal, ak papa yi ñoom Kimintan, waa kër ñoom Prince, ñoom Prince, ñoom ñëpp, seen waa kër ñëpp ñu ngi fa woon. Waa sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Ok, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy doomam jooju génn àdduna. Mbër, looy tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Nawet bi vraiment ñun ñoo doon ñaan ndox, waaye ndox mi mu ngi bëgg a ëpp loxo. Ñuy ñaan tamit Yàlla na Yàlla gën a yokk xéwal ndox mi, mu bañ a indi benn dégât. Di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yi, di sant waa Parcelle 1 ba 26. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal fi sama jabaru mag bi nga xamante ne moom la doomam gaañu ak sama mag bi, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Di ñaan ci kër gi vraiment fii Yàlla na fi Yàlla def xéewal, parce que Basirou Ka nit ku baax la, nit la koo xamante ne nii àdduna bi yëpp dañuy seede mbaaxaayam. Te bukki nee na xamul dëgg, waaye lu ñëpp wax mooy dëgg. Fii moom xéewal dina fi am, jàmm dina fi am, incha Allah. Ñu ngi leen koy ñaanal, di leen wax ne nag ñu ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax, parce que maa ngi préparé pour dem Amérique daal, maa ngi préparé pour voyage. Ñu ñaanal ñu bu baax, di ñaanal Parcelle mbooloo, di ñaanal sama coach su maam lees, maa ngi koy nuyu, di nuyu tamit staff bi ñëpp, ñoom Père Seigne, Père Diaw, Père Seigne, ñëpp maa leen di sant, di sant mbëru Parcelle mbooloo yëpp, di nuyu sama doomu ndey Tim Timol, moom mu ngi Allemagne, maa ngi koy siyaar, di ko bëggee bu baax, di wax Garga mu ñibbisi nag, namm naa ko, waaw, ok.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku nag moo nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Moussa Dioum, nekk fële nga xamante ne moom mooy ca Parcelle mbooloo, di ko wax rek yi nga xamante ne ñoom ñooy mbër yi mu ciblé rek, na ngeen ñëw jël avance am rek ngeen bëre. Dëgg du neex, parce que dafa mën a bëre. Ay clé Moussa Dioum rek kenn dootu leen wax ne lii la mën a bëre, parce que tamit dëgg neexul, dafa mbapat. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen ak geneen gan. Ci caméra bi nag kii moo ci nekkoon muy Amaama Amzou Prince, doon la wax ne namu naa.